Yi di nommé, damaa jàkkaarloog moom guddeeg bëccëg di xeex ak moom, mu di ma jàpp di ma tëj. Da nga wax ji, wax naa ko ca nu mu tudd.
Ndaje ma, seen ndaje ma. Bam leen dalalee.
Ba fan?
Bam leen dalalee palais de la
Voilà. Man, c'est-à-dire, dama jàpp ne nit noonu la war a doxalee lu mu gëm. C'est-à-dire, c'est pas parce que nit ki dafa am doole. Macky Sall, 65% sénégalais yi ñoo ko woteel. Nee naa ko wotee lu ma la woon, te dama koo xeex saa su ne nag moom ba démb jàkkaarloog moom. Ñu ne ma tey am na ñoo xam ne ni ñuy doxale ak moom doxaliinu ku gis ambulance ngay tirer ci ambulance. Nun duñu tirer ci ambulance. Macky Sall day dem, waxatunu waxam. Waxu Sénégal lanuy wax. Te am na ñuy ñoo xam loolu la ñuy dugal ci boppi Sénégalais yi, que ñii dañoo ànd ak mag. Bu ko defee nu bañ nit ñi mere nu daal ne kon nanu rek déedéet. Ban du ma doxe noonu, te ñi ma ko àndal itam du ñu doxe noonu. Responsabilité yi nañu ko seet, c'est le Conseil constitutionnel et le président de la République. Ñun, on est des acteurs, on n'a rien à voir avec ça. Man suñu ma toppoon, même opposition bi, dama leen ne nanu dajaloo ñun ñëpp tànn kenn. Amul benn kan ba lay war a non, nañu tànn kenn, ñu dem élection, ñépp voteel ko, day gagné. Ñu nuñ koy waxeeti, bu toogee, première opération dañuy changer règle li indi problème yépp, dañ koy dindi. Après nag organiser ay élection, ñi ci war a bokk bokk ci, Sénégalais yi xam kenn ku ne lan la gisee mbay meeg, napp geeg, wér-gu-yaram geeg, école beeg, tànn ki leen doy. Ñëm ñëpp, pas ñëpp, mais ñi ma ci waxal, ñu ñëw sama kër toog wax ak man, ba ma leen ko waxee ba pare, dañu mën a kii daal c'est génial, waaye nun li nu bëgg mooy ñu dàq élection bi. Kon man mësuma bëgg ñu dàq élection. Dama koy wax mu leer nañ, doxuma woon, mësuma dox ci loolu. Bi ma koy wax, xaw ma woon sax ne am na ci candidat yi ñu bëgg report, xaw ma ko woon. Mais bi kii ñëwee
Candidat yi nga xam ne dañ leen validé ba pare.
Mu ne?
Ci candidat yi nga xam ne validé nañu leen ba pare, daf ci am ñu bëgg Booba commencement, oui, C'est le départ, oui.
Non, booba dañoo validé ba pare. Ñi ñu validé wut, ma ne leen nanu dajaloo tànn ci ñi ñu validé kenn. Xam nga, kon man nekkuma ci ay affaires yi, nekkuma ci calcul.
Très bien, mais maintenant.
Dara, xaaral, xaar ma yegg. Dama nekk ci gëstu lan moo war a mën a régler problème mu kii bi. Alors ñu tànn kenn ci ñi nga xam ne Conseil constitutionnel validé na leen. Suñ ci tànnee kenn, ñu voteel ko. Su gañee, ñu defaraat élection bi ci anam yoo xam ne ñëpp ci mën a bokk, sénégalais yi tànn. Loolu mooy benn, loolu mooy benn. Kon man nekk mësuma ne ci ay ñu reporter élection, ñu jàppale Macky Sall mu prolongé. D'abord gëwuma loolu, gëw te mënta ne, mënta ne, waxatuma waxam. D'accord, bon, kooku benn la. Ñaareel bi, bu fekkoon ne Conseil constitutionnel xool na suñu clé yi, mais kon dinañu mën a dem voter ji le 25 février. Kon lan moo indi reportu élection 25 février? Alors nañ ko seet. Non, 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 vraiment daal, bon, àddina nag day dem léeg-léeg ba toll foo xam ne daanaka gars yi dootuñu dégg, waaye yow del yëkkati sa kàddu saa su ne, bu fekkee jàpp nga ne lii mooy dëgg, nga doxe ko ba ëllëg ak si biir rek.
Alors que Cour suprême bi ngeen ko yóbboo, moom kañ lay statuer ci seen requête bi? Maanaam kañ la leen jox diir pour mu yey ci yàbbi?
Waaw, kooku nag laaju nu ko Cour suprême nag, dëgg dëgg dañ ko jox suñuy këyit.
Wan ko ginnaaw.
Néew nu ko kañ nga koy seet. Jàpp nañ daal ne dina ko seet xëy na ci lu mu gën a gaawee, amul benn problème.
Est-ce que jot ngeen ci waxtaan, ngeen jéem a approché ci liste 19 candidats yi, ñenn ci ñoom ngeen waxtaan si ak ñoom?
Ci?
Ci liste 19 candidats yi, est-ce que approché ngeen leen pour jéem a waxtaan ak ñoom ci li ngeen def?
Non, xam nga ñoom ak ñun amul différence. Conseil constitutionnel moo indi différence. Ñii jàll nañu.
Am na différence kay, bokku leen ay intérêt di. Bokku leen ay intérêt, ñoom ña ngay battre campagne.
Non, Ñoo bokk intérêt. Ah non, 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 ñii battre campagne. Élection normale bu sincère bu leer la ñu bëgg.
Mais am na ci ñu bëggul recours, ñu bëggul report.
Non, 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 attends, nañu teqamtal affaire yi. Report moom, gars yi ko bëggoon bare nañu torop, mais man mësuma cee bokk.
Mais lii lu ko wutalee ak report?
Mu leer ah.
Lii lu leen wutalee lii ngeen defi
Waaw, non, non, mais xaaral kon ma yeggale tontu après.
Allez-y.
Yow loo ma laajonati?
Ndax approché ngeen ñi 19 yi nekk.
Voilà. Donc ma ne la ñooñu ak ñun noo bokkoon naka jekk. La seule différence mooy ñoom dañu leen a valider. Suñ leen valider kay, dañoo war a dem campagne yi. Quand même. Est-ce que ñun dañ leen a war a mere ci li ñuy campagne? Non, dañoo war a dem campagne yi. Mais ñoom itam duñ ñu ne bàyyi leen li ngeen di def, parce que xam nañ ne comme noo ko bokkoon di def kay, dañuy d'accord ne ñu nit war na noo mën a continuer li ñuy def. Léegi nag su Cour suprême décidé ba pare, nu xam su dee élection bi dàq nañ ko, bu boobaa ñun li nu jàpp ne moo war a am, te ñoom itam ay la yéwén ñu jàppoon ko, dina mën a am. Sénégalais yi li ñu bëgg dëgg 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 mooy tànn njiit ci jàmm ak salaam, pas ci musiba. Loolu la sénégalais yi bëgg. Kon nag maanaam jiiñante ak tamante bi moo war a mën a ñàkk. Mais am na ñoo xam ne loolu bëgguñu mu ñàkk, parce que bu ñàkkee ba sénégalais yi ànd ci seen biir war a mën a tànn ci jàmm ak salaam, arrangé wu leen. Am na ñoo xam ne li leen arrangé, pétrole baa nga 100 kilomètres ci biir géej, gars yi dem root ko yóbbu, looloo leen intéressé.
Alors li ngeen def ni maa ngi doon wax tout à l'heure, lan moo ko wutalee ak bëgg report? Ndax attaquer le décret la ngeen ciy xaar mooy yéen une élection inclusive. Élection inclusive ngir mu am, faaw ñu dàq élection yi, ubbiwaat le processus. Ani différence bi?
Différence bi mooy ba nu leen nee conseil bi seet leen sunu mbir yii, bu ñu ko defoon le 25 la ñuy wote, muy benn. Ñaar, ba nu nee nan nanoo déggoo ci sunu biir, fekk tànn nañu, conseil bi tànn na ba pare. Kon xam nga ñun amuñu problème ak ñooñ, parce que ñun dañu ne nañu tànn ca ñooñee kenn, woteel ko, ñu gañe, ñu defaraat élection bi ci normal. Topp ñu ma, topp ñu nu, ñu ne ñoom report la ñu bëgg. Kon kay ñooñee nga war a laaj mbir mi, soxna si. Waaye nag nun ñi nga xam ne naka jekk lanu doon wax, suñu déglu woon kenn du reporter élection, ñu yëg si fi ñu ne ah kon yéen a bëgg a reporter élection.
Léegi su fekkee Très bien.
nangu loolu.
Maintenant su fekkee ne Cour suprême dafa déclaré wu incompétente ci li nga xam ne moom ngeen déposé comme requête.
Mais bu
lan mooy nekk taxawaayu le Front démocratique?
Mais ñu xam ne Cour suprême dàq na suñu position. Mais man.
Du ngeen sumbaat beneen, parce que boobu ba tey saa bu ñu leen neenalee di ngeen indiwaat beneen mbir bu ngeen.